صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين. بعد، فأزكى صلوات الله وأتم تسليماته على سيد العرب والعجم والجن والإنس محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين. Mbokki jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu gën jaa rafet nuyoo, muy nuyoo bu jóge ci jullit jëm ci jullit, di leen sant, di leen dalal jàmm, di leen ndokkeel ci taxawaay bi ak guddi gi, guddi goo xam ne dañ koo jagleel Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ki nga xam ne lépp lu suñu borom bind tabaraka wa taala mooy sangub loola, mu di doomu aadama, mu di malaayika, mu di jinne, rawatina yi ci des. Bisam di lu rëy lu ñëpp war a fonk, ni ko xam ne suñ ko tuddee ñëpp war nañoo delloo seen xel, génne ko ci àdduna, génne ko ci soxlay àdduna, génne ci bëgg-bëggi àdduna, génne ci lépp lu mu doon lu dul Yàlla. Ndax suñu borom daf ko sàkk muy buntu yërmandeem, indi ko ci doom aadama yi, def ko muy doom aadama. Tax suñu borom wu di woon doom aadama fi mu ko teg, mu ne: walaqad karramna bani aadama wa xamalnaahum fi lbarri walbaxri wa razaqnaahum min altayibaati wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqna tafdilan. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yërmande suñu boroom la mu wàcce ci kaw suuf, mu yërmande joo xam ne boole na lépp lu Yàlla bind, jullit ak yéefar ak nit ak jinne ak malaayika. Mu ne: innama ana rahmatun muhdaatun, man duma lu dul yërmande ji suñu boroom jox mbindeef yi. Ni mu yërëme jullit xam ngeen ko, ni mu doone it yërmande yéefar xam ngeen ko. Yomal xiyaam ca taxawaay bu yàgg ba mooy tax suñu borom atte jaam ñi, mooy génne nit ñi ci njàqare loolu ñu taxawoon 50,000 at, ñu ñor di jant bi ba muy laal bopp yi, yuuri nit ñi di xet ñi xuus ci seen ñaq. Kon jëmm jooju buñ ko dee waxtaane, kenn ku nekk war nga fas yéene jëriñu ci waxtaan wi. Benn nga déglu, nga dégg lu la jëriñ, mu am lu mu fóot ci sa xol, nga taxaw ko ab diir, delloosi gi muy delloosi sa xel ci Yàlla tuyaaba la, njëriñ la. Wala tax gi mu tax nga xuuf sa ay nelaw, wacc say itte, ñëw toog muy ci yow yërmande ju la suñu borom defal. Mu dikk nag ngir jàngale, dafa ñëw ngir jàngale. Li muy jàngale, ku ko déglu xam ko, jëfe ko, bu ëllëgee soo taree mokkal dugg ci këru ngërëm ga. Ku ko dégluwul, toppatoo woo ko, bu ëllëgee soo taree doo mokkal, da ngay gàtt. Bi mu dikkee dafa xamle Yàlla, xamle yoonu Yàlla. Ni mu xamle Yàlla, ndax suñu borom dafa tànn koo xam ne nit lay doon, nu mën koo roy, mu nuroog nun ci zahir ci lépp, ba nga xam ne lu mu def mën nañ koo def, kooku la nu mën a roy. Waaye bu malaayika ñëwoon duñ mën a jaxasoog moom, duñ ko mën a roy, te li nuy aajowoo du ko aajowoo ban xam buñ ca duggee nañ koy doxale. Mu sàkk kon doomu aadama. Doomu aadama bu fekkoon ku ci nekk daf la sàkk cëppeel la ci suuf, Yërmande du am, nit ñi du am genn buum gu leen yeew ba ñu mën a nekk benn. Yërëmante du am, dimbalante du am, xamante du am. Bu sàkk nag li ñuy wax al ailatu, aila mooy famille. Thème bi nga xam ne moom la ñu tànn bëgg nu waxtaane ci moo di ak mbokk. Nu xam nag kon ak mbokk mooy lan, ak fu ko Yàlla teg, ak lim nu waral ci mbokk nu war koo toppatoo, nga xam ne lu ci manqué ëllëg daañu nu ko laaj te dana nu lor fii bala nuy dem foofa. Suñ ko umpalee wala topp nu ko, bu ëllëgee duñu am lu nu lay, te yërmande Yàlla ji ci nekk dana nu ko xañ. La qadra lahu wala sama. Suñ boroom
Déglu leen.
Suñ boroom tabaraka ismuhu wa taala ne: xalaqakum min nafsin waxidatin wa jaala minha zawjaha. Bind nu jëlee nu ci benn jëmm rekk, ndax nu xam ne benn lanu, nu yërëmante, dimbalante, xamante, bokk bëgg-bëgg, xam ne noo bokk fu nu jógee, fa nu jëmit, fa nu bëgg a jëmit noo ko bokk. Bi nga xamee ne kon loolu am na, suñu boroom génnee nu ci benn jëmm, dina ko fàttali fu nu toll ci Alquran, dina xamal ne suñu boroom daf noo bind nu jógee ci benn jëmm rek, muy Aadama. Kon Aadama ak Awa muy sunu ndey ak sunu baay. Mu sàkk kon li ñuy wax aila, mu am ay membre: baay, ndey, doom. Jëmm ji ñëw ci àddina kon gannaaw Aadama ak Isa, am nga ndey, am nga baay. Yaay suñ boroom xar ci yërmande ja ca àllaaxira, mu xar ca lu tuuti indi àdduna. Ci yërmande jooju la ndey di yërëme doom, ci la baay di yërëme doom. Yërmande jooju suñ boroom saxal gi mu ko bëgg a saxal, leeral gi mu ko bëgg a leeral, ak ni mu ko saxale ci suñu xol, moo tax mu sàkkal nu waajur. Nu bëgg waajur wi, waajur wi nga xam ne lu nekk la daj ngir indi nu ci àdduna. Bi nu ñëwee mënalun suñu bopp dara, xamuñu dara, amuñu dara, mu di nu féete fu nekk, defal nu lépp ba nu mënal suñu bopp. Ki nu bokkal waajur wi di suñu mbokk moo xam ne suñu borom tàggat nañu ci ameel ko mbëggeel ak yërmande koo xam ne ajuwul ci suñu coobare, suñu borom a ko def ci noonu. Ni mu ko defee ci bàyyima yi, nga xam ne bàyyima bi xamul dara sax bëgg na doomam fu bëgg di yem, nga xam ne boo laalee doomam bu la mënee lor lor la. Ñi nga xam ne kon dañoo am ku leen jur daj ci ñoom lu nekk, muy ku góor ki muy ku jigéen ki, mu waral ay xaq yoo xam ne yaa leen ko ameel te bu ëllëgee ñu laaj la ko. Ki nga bokkal itam foo juddoo, ngeen bokk ndey wala baay wala ndey ak baay, moom it ngeen am ku ci nekk xaq ak moroomam, ñu war a waxtaane xaq yi, war a waxtaane ku ci nekk li la war ci sa moroom, doom ji li ko war ci ndeyam, li ko war ci baayam, baay ji ak ndey ji li leen war ci seen doom. Ki bokk ak nit ki ndey wala baay wala ndey ak baay, kenn ku ci nekk la la war ci sa moroom nga xam ko. Ki nga xam ne itam da ngeen a bokk seeni waajur dañoo bokk, nga xam la la war ci moom ak la ko war ci yow. Ki nga xam ne itam seeni waajur dañoo amu mbokk gu sori, moo xam dëkk ngeen wala dëkku leen, bokk ngeen dëkk bu ngeen nekk wala bokku leen, nga xam li la war ci moom, mu xam li la war ci yow. Ki nga dendal kër dëkkuwaay, nga xam li la war ci moom, mu xam li la war ci yow. Ki nga bokkal dëkk noonu. Noonu la suñu boroom rëdde àdduna, tax mu tàmbalee ko ci benn bakkan muy Aadama. Kon warugar yooyu nga xam ne moom la ñu war a xam, lu mat a ittewoo la. Ñi nga xam ne tànn nañu waxtaan woowu, xam gi ñu xam ittewoo gu loolu itteel moo waral ñu tànne ko noonu. Noo ngi leen ciy gërëm di leen sant. Bu ñu tàmbalee ci li waral nga xam ne suñu borom bu ko sooboon jëmm ju ne daf lay bind rek nga ñëw ci àdduna, kenn du jot ak sa morom dara, àdduna yàqu, kenn du yar kenn, kenn du sañal kenn lenn, kenn du yéene kenn lenn, ndax kenn ku nekk jàmbur ngay doon ci sa morom.
Te kon gannaaw ñoo bokk lu ñuy wut, xuloo xeex rek ak xëccoo moo fay dal di nekk. Bi mu sàkkee nag waajur ci zahir, sàkk waajur ci baatin. Waajur ci zahir lu leer la, ñëpp xam na ko. Waajur ci baatin mooy waajuru ruux, mooy ki nga xam ne ni waajur wi daan sàmmee jëmm ji, yaram wi du xiif, du mar, du tilim, bu tawatee mu di ko faj. Ki nga xam ne itam mooy waajuru ruux bi, nga xam ne keroog yow ma alastu la tàmbali woon, kooku itam di koo xam ne mooy ittewoo texe ëllëgu jaam bi ci li ci doomu aadama am ci xaq, ndax Yàlla amee lépp. Kooku mooy def li ñuy wax tarbiya ak tarqiya, mooy digal di tere, di nemmiku, di seet sa jëf, di la xamal li nga umpale, di la xamal yoon wi nga war a jaar, li lay jëriñ ak li lay lor. Muy ñaar ñooñu nga xam ne kon ñoo amee àdduna bi. Sànq bi ñuy waxtaan ak préfet bi, te ma naan ko àdduna ñaar a ko yor: pouvoir temporel ak pouvoir spirituel. Pouvoir temporel mooy nguur gi amee àdduna bi di àtte. Pouvoir spirituel mooy sëriñ bi. Sëriñ dafa am xaq, dafa am nag moom it yoon ak i charte yoo xam ne aw melo mu war a mel ngir mu mat sëriñ, ngir li mu digaale ak taalibe bi mu mën koo sottal ëllëg. Melo woo bu ko meloo dana mel ne waajur wi yërëm te am kàttan te bëgg doomam, fas yéene du sonn ci àdduna. Kon bu nu dellu kon ci famille. Famille mooy aila. Famille bi mooy ndey ak baay ak doom yi ak ñi sës ci ñoom taq ci. Li ci war nga xam ne ndey ji ak baay ji seeni warugar mooy njëkk, seeni warugar mooy njëkk. Bi seeni warugar bu ñu ko defee bu àggale, seeni xaq na ñëw. Xam ngeen ne xaq ak warugar duñu benn. Xaq mënu la am te warugar amul, warugar it mënu la am te xaq amul. Képp ko am warugar yoo xam ne war na la, am nga xaq yoo xam ne yaa ko moom. Buñ la ko joxul, bu ëllëgee boo layoo kooko yey ko te dina la ko jox. Bu nu seet lu ci famille lu dul li nu lislaam sant, ni nu lislaam tëralee famille ak lim ci santaane ak ni ñu ko war a doxale la ñuy seet. Bu nu seetee ne jamono jii nu toll, sunu mbokki sowu yi nga xam ne dugguñ ci lislaam, famille day bëgg a tas, ndax kenn sañalatul sa morom dara. Doom ji bu amee 18 at, baay bi yilifatu ko, bu ko neexee mu dem, buy dem bu ko neexee du ko tàggu, du xam fu muy dem, bu ñëwee du ko laaj foo demoon. Lu dëng ci xalaatam daf naan ku nekk am nga liberté sa xalaatu bopp nga doxal ko, doo ko mënal dara, doo ko sañal dara. Te doomu aadama day balay àgg foo xam ne dootu aajowoo kilifteef, dana yàgg lool, dana ndax mag ci boppam mu nekk war ngaa am kilifa, te kilifa ku nekk yaa koy sàkkal sa bopp. Kilifa nag benn mu sosu ci ñaar ci benn yi ma waxoon. Kilifa gi lu muy jëriñ ki nga xam ne da nga ruus a def lii ndax moom boo xamagul Yàlla it nga xam, boo amee kilifa da nga xam kilifa gi dana am loo ragal, dana am loo rus, dana am looy wattandiku ngir moom. Naka noonu nga xam ne kilifa gi noonu la lay aare ci lu mu yëg ak ci lu mu yëgul. Nga xam ne xel dana la laaj foo nekkoon ak loo doon def, di seet ñi ngay àndal ak béréb yi ngay dem ak béréb ya na mu mel ak la ca war a juddoo, yem lay wattandiku doo nga di ko wattandiku. Léeg-léeg nga dogu ci lëf, doo gis wàññeent wa moom mu gis ko, xam ko, tere la ko ba mu nga mucc ca loola. Te yow sa bopp jege na la ba yu bari mënuloo koo gis, ndax waxuma kilifa waaye xarit sax dana la génne ci lu bari bu dee xarit bu baax. Naka noonu àndandoo, ndax dañu ne wax ma sa xarit ma wax la sa jikko, fa inna al qarina bil muqarini yaqtadi. Ndax li ne al insanu Ibnu bayatihi, l'homme est le produit de son terroir. Doomu aadama bi fi muy dund, ñi muy jaxasool, ñi muy nekkal rek ñoo koy suub cuub gi mu meloo mu amee ñoo ko koy jox. Kon nu war a seet yan qawaid, maanaam yan régal mooy régal yi dund ci société bi, maanaam ci mujtama bi, nan la ci nit ki war a nekkee, li ko ci yoon may ak li ko ci yoon mayul, mu xam ko, xam fu muy jaar ba liggéey mu mucc. Mag ñi fi nekkoon, bu ngeen gisee ñu muccoon, seeni cër mucc, seen xol mucc, ñuy nit ñu baax te dara mënu leen a yàqal, meloo wi ñu meloo woon, fonk kilifteef ak am kilifa moo leen ko joxoon. Rakk ji day déggal mag ji, doom ji day déggal baay ji, di déggal ndey ji. Xarit bi xarit bu baax la am, daf koy génne ci njaaxum di ko dugal ci lu baax.
Bu fekkente ne nag liberté teel na am, benn doomu aadama bu Yàlla bind mu mat dikkaale ci àdduna ak mat te du yonent amul, du waliyu, du siddiq, du aalim, du abid, du xaafis, du kenn ku dul yonent. Bi nga ñëwee da ngaa aajowoo yar. Ba tax ulama yi buñ ne nit ñi ñett lañu, ñetti xeet: ki nga xam ne ku ko yar mu jub, ku ko yarul mu jub, ñu néew la. Ñu ngi joxe misaalam ci Yaxya ibnu Zakariya ak mboolem yonent yi. Ñi nga xam ne ku leen yar ak ku leen yarul lañ yemale, du ñu jub mukk, dëngal leen suñu borom bindee. Ñooñu tax ñu ne mina tahzibi tahzibu zibi li yahtadiya, bokk na ci toggoo mbugal jéem a yar till ba mu yaru wala segg ba mu yaru, ndax Yàlla bindeewu ko ko. Ñooñu ñi ci nekk ñaari xaaj yi ñu ci nekk yu néew a néew la. Xaaj bi gën a bari nag te bari mooy ñi nga xam ne ku leen yar ñu jub, bu ëllëgee ñu texe, ku leen bàyyi ñu texee di dëng dugg ci lu bon. Te xam nga ne doomu aadama moom bànnee xam rek lay wut, bakkanam moo koy bëgg a jiital ba faw. Li ko neex daf ciy jublu, li ko naqari daf koy sib, daf koy won gannaaw. Day bëgg itam li nga xam ne mooy intérêt am, te du seet ndax intérêt am bii ndax dana lor keneen wala du lor keneen. Léeg-léeg du ko xam, léeg-léeg du ko jéem a seet, léeg-léeg bëgg intérêt mi dugal ko ci loo xam ne dana ko leer ne dana lor ñeneen. Kon famille bu fekkente ne famille bi xam nañ seen waru gar, baay bi taxaw temm ci yar doomam yi ba ñu jub, yar dana am foo xam ne gëdd moo fay doy, am foo xam ne yeddeel moo fay doy. Fa nga xam ne yara fay doy ñenn ci nit ñi lay doon, du ñëpp. Ñi gën a bari rawatina jamono jiin toll, waxtaan ak ñoom, yee leen, xamal leen lii nga xam ne ci nga bëgg a jëm, lim lay indi li ëllëg moo gën a am solo ci yar. Bu fekkente nag famille bi góor gi taxaw na ci ni mu war a taxawee, jigéen ci taxaw ci ni mu war a taxawee, ndax jigéen ji mooy wàlla may jiitu, daan ko wax faral nañ koy wax naan al ummu madrasatul banina, ni ko shaa'ir bi waxee, ndey ji moo njëkk a tàmbalee yar fi doom ji xamagul dara la tàmbalee yar ak jubbanti. Yar daanaka buñ ko seetee ca ba nit ki juddoo, tubaab yi dañ daan mayo laxas yi ñu daan laxas seen doom bu juddoo ngir cër yi jub bu yàgg te ñu bàyyi ko. Loolu yépp ci tërbiye la bokk. Tërbiye dafay teel a tàmbali, day tàmbali ba nit ki amagul xel. Li gën a am solo ci tërbiye, ni ñu koy faral di waxee rek, mooy milieu bi xale bi màggee, mu gis ñoom ñëpp ñu jub, nekk ci lu jub. Bu ko kenn waxul woon dara dana jub. Sunu mag ñi li taxoon ñu di ay tànneef, melo wañ melowoo woon, nga xam ne liñ lay wax da ngay gis ñu melowoo ko, di moom la ñuy jëfee, noonu la ñu mel ba noppi. Nga xam ne buñ la waxul woon dara it, fi nga juddoo doo gis kenn ku dëng, doo dëng mukk, doo xam luy dëng, da ngay continuer ci jub. Kon aayila bi bu melee noonu, aayila bi mu dendal mel ni ba ca des mel ni, quartier bi ci boppam ñëppay jub. Bu ko defee quartier bi mu dendal it jub. Xale bi bu nekkee ci kër gi lu jub lay xam, ñuy def lu jub rek lay gis. Bu jaaree ci mbedd mi it ñu jub rek lay gis. Bu demee ci fañ koy jàngale it, ki koy jàngal ku jub lay doon. Bu nu demee ba kiy jàngale ci boppam sax yaram manqué, ndax jàngalekat bi yéen xam ngeen ko, même li ñuy wax toilette vestimentaire, ni ngay solo doo débré, loolu lépp xale yi dañ koy xool, hygiène bi nga leen di wan, yu ci bari nag léegi sàggane nañ ko. Ndax ngeen baal ma, am na jàngalekat yu bari yoo xam ne gagne-pain rek la ñu def école, nañ bu war bi dee rek nañ leen fay, waaye ci def seen amul. Bu fekkente nag xale bi bàyyam yaruwul, xamul lu ñuy yaree, xamul luy yar, moom ci boppam kenn yaru ko, yaayam noonu, mag ji noonu, mbedd bi muy dem ñëpp lu yàqu la, ki koy jàng rek amul soxla ci lu dul na xam leçon bi fu muy yaroo. Mu sooba kon bëgg a dugg nag ci l'islam. Kon moom lan mooy yaru l'islam ak nan la santaane, nan lañ koy defee ak nan nit ki mele, ba nga xam ne aayila bi ci boppam, maanaam famille bi, kenn ku ci nekk da ngay bëgg sa moroom ni nga bëggee sa bopp. Luy wàññi kii bëgg nga sax mu wàññi la te wacc ko moom. Foo fekkee lu jëm ci moom ci lor wala fu ñu koy waxee dara mu naqari la ba raw buñ ko tegoon ci sa der, nga am looy bañ, am looy bëgg. Li ñuy wax ngor mat sëkk ci yow, mat ngor moom bu amee rek l'islam yobba mat. Ndax dañ ne uxtu diini xay su fuqidat laa yujadu diinu kama al musabat, ni ko si Ahmadu Bamba waxee. Almurua mooy bañ loo war a bañ, Ki ñu yar ba mu am xam li mu mat a bañ mu di ko bañ, nga xam ne ndeyam mat na sëkk ndey, baayam mat sëkk baay, magam yépp noonu, ñu jaarale ko foofu, ëllëgee dana wattandiku yu bari te dana melowoo melo yi gën a rafet. Waaye bu fekkente ne famille bi topp mbirum yar xamu ko ba sàggane ne ko ba nga xam ne commissaire ay yar wala gendarmerie wala kaso, mu dal di indi yàqu-yàqu boo xam ne wàcc lislaam a ko waral. Ndax jullit fu mu wàcc lislaam rek yar bi dal ko. Bari na tiis ak it musiba ak i métit yuy dal jullit ñi te dara waralu ko lu dul ni ma koy faral di wax rek, ay yari suñu borom yu mu fàq di ko caw nit ñi ngir wàcc gu ñu wàcc li leen lislaam digal. Ñu ne nag nan dellu nag ci lislaam ak ni mu gisee mbirum wajur ak mbirum yar, fu mu tërale xaq yi ak war-war yi. Alquran ne wa'budullah wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan kariman waxfid lahuma janaha dhulli min rahmati wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghiran. Doomu aadama bi nga xam ne dafa ñëw ci àdduna, suñu borom jaarale ko ci ñaari waajur, suñu borom sant ko li mu ko njëkk a sant mooy na nga jaamu Yàlla te bu ko booleeg dara, bul jaamu lenn lu dul Yàlla. Buñ déggee bul jaamu lenn, jaamu ay xeet la. Am na ci xeetu bëgg woo xam ne ak jaamu la. Am na ñoo xam ne seen bakkan rek la ñuy jaamu, mooy li leen neex rek ci la ñuy nekk. Am loo xam ne nit rek la ñuy jaamu, nit ki benn lu ñu yéem ci moom wala lu ñu bëgg ci moom te du loo xam ne Yàllaa tax wala lu lay jëmee ci Yàlla. Waxuma mbirum sëriñ bi, ndax sëriñ bi moom, sëriñ boobu bu fekkee ne bëgg nga ko Yàllaa tax, ndax boo amuloon Yàlla moom sëriñ bi Yàlla doo nga leen boole. Kooku loo ko gën a bëgg rek doyul, loo ko ndax ni nga ko gën a bëggee mooy tax nga gën a mën a topp ndigalam, mooy tax sa xel di gën a dem ci moom. Te sëriñ lañ ca bëgg muy koo xam ne foo ko gisee sa xel dem ci Yàlla, te kooku kon loo ko gën a bëgg yaa ngi gën a bëgg Yàlla, ndax mooy wasila bi lay àggale ci Yàlla, bi lay xamal Yàlla. Kon loo ko xam, loo ko bëgg, loo ko fonk, Yàlla nga fonk, Yàlla nga bëgg. Faduru xiyaar al ulama wa saalihin waxdimuhum lillahi jalla kullahin fa innama ijlaalu aalimin amil ijlaalu rabbil arshi fi ma qad nuqil. Kon ñii jaamu alal, ñii jaamu xam-xam, ñii jaamu kattan, ñii jaamu foket, ñii jaamu waykat, ñii jaamu leneen lu nekk, suñu borom dafa ne wa'budullaha wala tushriku bi shay'an, bu leen ci boole dara dara dara. Na ngeen teg Yàlla foo xam ne du ngeen fa teg lenn, seen xol na ngeen ci defal Yàlla place boo xam ne du ko bokk ak lenn. Na Yàlla di sa lépp, na nga yëg Yàlla yëg goo xam ne foo toll mu ngi mel ne boo ko doon gis. Looy bëgg a def nga seet ci suñu borom mi la bind te jànloog sa lépp, jànloog sa njëlbéen ak sa mujj, sa biir ak sa bitti, xam ne lépp loo def moo ko dogal, yaa sabab lu mu dogal. Waxuma la loolu ak malaayika yi sax, nga teewlu seenu wër la ci wet goo nekk, féetale wet gu nekk. Boo ko defee da nga jaamu Yàlla te doo ca boole dara. Wa bil waalidayni rek la ca teg ihsaanan. Lu tax tuddul sëriñ? Sëriñ jaamu Yàlla gi mu wax ca la ko boole, ndax sëriñ bi moo lay wan yoonu Yàlla wi di la ko xamal. Bu la ko xamalul amul fenn fu mu la féete, du la ñaanal ñaan gu la jëriñ, du sëriñ. Bu fekkente nag mi ngi lay defal loolu, mënuloo koo fay xàqam, waaye lépp lu mu ci mën a doon boo koy bëgg na Yàlla kese tax. Keneen koy bëgg na Yàlla tax, koy bañ na Yàlla tax, looy xemem na Yàlla tax, bul boole Yàlla ak dara. Lépp loo bëgg day fekk muy wasila bi lay jëmale ci Yàlla, muy jaamu Yàlla bi ngay koy jaamu, muy ki lay wan Yàlla, muy ki nga doxale sa diggante Yàlla ngir mu wommat la ba àggale ci Yàlla. Wa bil waalidayni ihsaanan la ci teg. Kon ñaari waajur yi ci rafetal, du jaamu de waaye rafetal. Daan wax kon waajur lan mooy sa xàq ci moom ak yi nga xam ne war nga koo defal yépp ak lim la li nga xam ne mooy sa warugar ci moom. Mu teg ca wa bisil qurba, mooy say jege ñaale, say mbokk yi la jege, moo xam da ngeen a bokk ndey wala baay, wala seeni ndey bokk wala seeni baay bokk, wala ngeen ànd ànd bu yàgg, am na ay xàq ci yow, nga am ay xàq ci moom, moom lañ war a waxtaane, mooy wa bisil qurba wal yataama wal masakini ila axirihi ila axirihi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne inna abarral birri silatu rajuli ahla wuddi abihi. Li gën a rafet ci topp Yàlla, ëpp ci tuyaaba, gën ci am njëriñ, mooy ñi soppante woon ak sa wajur nga topp soppante googe wëllëre woowa nga sàmm ko. Inna abarral birri an yasila rajulu ahla wuddi abihi. Ñi soppante woon ak baayam Naka noonu ñi soppante war ak ndeyam. Ba nit nga xam ne amul ngërëmal waajuram, te ku amul ngërëmal waajur sax dem àjjana dana jafe, ba seen waajur jóge fi ñu bëgg a am ngërëmam, bokk na ci yi ñu war a gën a def, ku seen waajur fooy fonkoon ñu topp wala réwa, loolu dana tax ñu am ngërëmam ca bàmmeelam fa mu nekk ca barsax. Naka noonu julli yi ñuy digle nga di ko julli di leen jox tuyaaba ja. Daañu waxtaane insha allahu néew bi nga xam ne am na doom ci àdduna te kenn du ko ñaanal, ak néew bi dem àllaaxira nga xam ne jëfam dagg na te ko womat nga wutal ko lu mu war, wala yow nga boot ko, yoon sant na la ko. Yoon sant na la frais yi ko war, bu ko amul yow la war nga yëkkati di ko ko teg ci loxoom, kenn bañ koo yëg mu di ko def. Frais yi ko war ba ci donte sax ci seen feet yi ñoom nasaraan yi la, bu fekkee ne dañ ko ci am luñ ko ci laaj wala lu mu ca war a def, yow bu ko amul yaa ko war a yëkkati jox ko, ngir xam ne kon waajur foor na, waajur foor na. Waaye nag am na fu mu yem, daanu ko wax.
Soxla.
Léegi église bi dafa màbb, ñu di ko tabax, doo ko jox dara, doo ca dugg itam, foofu moom yoon mayu la nga àgg ca. Mbiri diineem itam lu mu ci xamul, bu nangoo xam lu yoon teg na la nga xamal ka ko. Mbiri addunaam itam noonu, lépp lu ko ci mën a jëriñ yoon teg na la, boo ko xamee te xamu ko nga wax ko ko. Mu xam farata la ci moom wala sunna la ci moom wala ngëneel la. Yoon teg na la nga dëkk ak moom dëkkin wa gën a rafet, naka noonu la ko tege sa mbokk mi nga xam ne ak lu ngeen mën a nga dëkk ak moom ndëkk ba gën a rafet. Daan wax ñi nga xam ne da nga dëkk ak ñoom itam te amuleen mbokku deret. Bu fekkente ne ñu ngi jëf itam jëf joo xam ne yoon araamalu ko, yoon teg na la nga dimbali leen ca. Bu ñu amee mbég nga seq bokk koog ñoom, bu ñu amee naqar nga bokk koog ñoom, bu ñu amee tiis nga jaale leen. Sa wajur nag bu leroog moom di dox, buy dox bu leroog moom mel ne ku dox koy ànd ak sa morom di dox, na nga topp ci gannaawam. Lu dul ngeen di jaar ci lëndëm, bu ngeen dee jaar ci lëndëm nag yoon sant na la nga leroog moom, boo mënee jàpp ci loxoom wala nga jiitu ko luy ñëw dal ci sa kaw bañ a dal ci moom, yoon sant na la ko, boo ko deful it am ci bàkkaar. Waaye nag laa taa'ata li maxluqin fi ma'siyatil xaaliqi, lépp loo xam nag ak mooy Yàlla la, amul benn mbindeef buñ koy topp, donte ab yonent la sax. Bu yonent bi xasee xam ne lii araam na, suñu borom araam na ko, doo ko def ngir moom. Am na nag yuñ ko jagleel, am na yoo xam ne sharia may na ko yonent, may na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom dong la ñu may ngay julli mu woola nga wuyu ko, dog julli gi, du beneen mbindeef bu mu mën a doon. Waaye nag lépp loo xam ne ak mooy la mu neex nit ki, sañu la cee forcé. Jigéen ji buy woor, woor goo xam ne du fay ramadan wala du ramadan, day woor ngir naafila, maanaam ngir ngàtt ngo, boroom këram sañ na ko ne dogal, sañ na ko dogloo, bala koo defit war na tàggoo. Waaye bu dee woor farata moom sañu ko dogloo, bu ko dogloo na bañ, na bañ. Doomu aadama bi war na di jéggalul ñaari waajuram, moo xam ñuy dund la, moo xam jóge nañ fi. Dana rawati nag buñ fi jógee. Buñ fi jógee moom yoon teg na la nga di leen ñaanal njéggal, nga di leen jéggalul suñu borom. Waaye nag bu dee yéefar lañu woon te dee, daganul nga jéggalul leen, daganul it nga ñaanal leen. Fekkee ne nekkuñu woon ci lislaam moom ba faatu, daganul. Gannaaw bu ñu faatoo moom daganul nga ñaanal leen wala nga jéggalul leen. War na kon laa biire sa bépp mbokk, war loolu moom war na ci bépp jullit itam boo xam ne rek xamal nga ko lu koy jëriñ, yoon teg na la nga xamal ko ko, bu ko xamul war nga koy laa biire. Li ñuy wax nag silatu rahimi mooy jokk mbokk, yemul ci ndey ak baay wala ki nga bokkal ndey wala ki nga bokkal baay. Képp koo am loo bokk ak moom rek war nga toppatoo mbokk googu, war nga ko dox nañ nga koy doxee. Loolu alquran ak hadis ak ijmaul ummati ak a'immati indi nañ ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyasil rahimahu, képp ku gëm Yàlla, gëm bis bu mujj ba, na jokk, na toppatoo ak mbokkam te bu mu ko sàggane. Topp mbokk fu mu tàmbalee? Ziyaare mooy visiter, dem seet. Boo amee mbokk, boo toogee ba mu yàgg, bala ko sa jot mayee, yoon teg na la nga dem nuyoog moom, toog waxtaan ak moom ci këram, dem. Moom itam noonu la ko waree. Kon ziyaare bi daan wax fi mu yem. Naka noonu bazlul maali liman ihtaaja, nga oomal suñu borom dimbali la nga am dara mu ñàkk, Yoon teg na la ngay yëkkati di ko jox, di ko dimbalee, bañ koo seetaan, ndax boo ko deful seetaan nga ko, te kon bu ëllëgee dana la topp xaq boo xam ne da nga ko ko fay ci sa tuyaaba boo ko deful. Ak wax ju rafet seen diggante, foo fekk ñu teg ci deram lu jaaduwul, taxawal wax lu ko dindi, taxawal sang deram, taxawal rafetal ko. Na ngay laaj mbiram lu mu nekke, mbaa mu ngi ci jàmm, na diw gëj naa koo gis fu mu nekk. Bokk na ci silatu rahim boobu, te xaqam la joo xam ne boo ko deful bu ëllëgee bu ngeen ko layoo mu yey la. Kon war ngay laaj ba xam lu mu nekkee, ndax mu ngi ci wér wala nekkul ci wér, ndax mu ngi ci lu dëng wala mu ngi ci lu jub. Toppoon diw de li ma def neexuma, kooku mooy afu safxoo ko gën. Safxu mooy lan? Nan ko fàtte, bu nit waxee lu ci jëm sax, bàyyi yooyu amul solo waay, waaye bàyyi yooyu waay. Kooku mooy safxu, moo am tuyaaba ji gën a màgg dëgg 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 dëgg. Kon nga xam ne sa mbokk ak li ngeen mën a bokk, fu ñu ko tuddee war na ci yow nga wax ci moom wax ju rafet. Bu keneen waxee ci moom wax ju rafetul, waruloo ca ànd, te war nga koo défendre. Lim la tooñ mu tey ko teyu ko, war nga koo jéggal te bañ ko koo jàppee, te xam ne it dana am ñeneen ñooy tooñ, te ñooñu it mën nañ la koo topp ëllëg. Te lii jikkoy sang dëgg mooy doo tooñ kenn, nga wattandik ko boog la nga mën, ku la tooñ it nga jéggal ko, ndax tooñ lu mu metti metti ci la jéggal gi gën a amee tuyaaba. Te nit ki daañu ko téye foo xam ne jéggale rek ay tax ñu jéggal ko. Suñu borom nag, gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku jéggale suñu borom jéggal la, ku yërmande suñu borom yërëm la. Yërëm leen ñi ci suuf, suñ ki ci asamaan yërëm leen, mooy suñu borom tabaraka wa taala. Suñu borom nekkul, kenn mënul ne mi ngi fenn, waaye mi ngi ci asamaan, day wane ne dafa nu féete kaw rek ci maanaa ba suñu lépp mu leen ko. Ndimbal itam war na seen diggante, boo mënee te mënul, bu tëlee nga mën, yoon teg na la nga dimbali ko ak nu ndimbal la mën a toll. Bul yëkkati ndimbal mukk romb ko di dimbali keneen te muy sa mbokk. War nga itam bu fekkee ne seeni dëkk yi ngeen nekk sore yoona, war nga koy bind mu di la bind, ngeen kenn ku nekk xam li mbokkam nekk. Bu fekkee ne sore ngeen sore boo xam ne bind rek ngeen mën a waxantee, waaw, in ba'udal mazaaru. Bu fekkee ne itam jege ngeen te du loru ci sa teew, ndax nit ki visite bi, maanaam ziar bi, mën na yàgg, mën na cee loru. Benn daf lay rus a gis ndax tooñoon na la, wala sa teew tiis ko ndax dana la rus, rus goo xam ne boo teewee dana metti ci moom, dana yàkkamti nga dem. Yooyu yëpp lu ñuy seet la. Wala yow ci sa bopp ngay loru ci teewaayam, nit ki na muy jëfe ak na mu mele xajoo woo ko, sa teew benn mu di ko lor wala yow nga di ci loru, da jégg yoon jéggal na la nga bañ a teew, nga di gisanteeg moom, nga di jokkanteeg moom mbokk ci yeneen anam yoo xam ne du caa génni bokk teew, du caa génni visité ko. Ba ci yónnee ndaw boo mënul teew, bu amee lu ko neex war nga koo ndokkeel. Ndokkeel sa mbokku jullit jaamu Yàlla la. Bu fekkee ne am na lu ko neex nga yëg ko, xam ko, mën koo gis, mën koo ndokkeel te defuloo ko, xàq jooju mën na la koo laaj ëllëg. Waxtu wu tislee sax mu ne alhamdulilahi rabbil alamin, yoon teg na la nga ne ko yarhamukallah. Mbokk mu fi jógee, seede janazaam, maanaam dem ci robam, dem ni nga xam ne noonu la jaal bi ware, noonu la dem ci dëj bi ware. Bu fekkee ne amuloo lu la gàllankoor, xàq la joo xam ne moom bu ko neexee bu ëllëgee mën na la koo làq, mën na la koo fayu, te bu keroogee da nga koy fay te amuloo lu dul sa tuyaaba, da nga ko fay tuyaaba, ci sa tuyaaba nga koy fay. War nga koo wattu su teewee ak su fàddoo, wattoo teg ci deram lu ñaaw, wattoo waxtaane loo xam ne dana ko lor, wattoo wax baat boo xam ne dana xam ne moo ko moom su teewee. Kon nga di ko wattandiku fi sirri wala alaaniya. Daganul nga tongoonteeg moom lu ëpp 3 fan. Suñu borom dana yebal malaayika yoo xam ne dañuy wàcc ci suuf di balul jaam ñi waxtu njël. Ku ñu fekk nga yeewu, donte nekkuloo di julli, ñu balul la. Waaye bu fekkee am na koo dëngool ba du ngeen nuyoo, duñ la balul, kooka it duñ ko balul bu ëppee 3 fan. Lan nag mooy war a tax tongoo boobu, maanaam bañ a tudd boobu, lan la, fan la ko yoon di maye? Ndax am na yoo xam ne yoon mayu la ca nga tongu ca sa mbokk wala sa mbokku jullit. Fañ la ko maye it warul ëpp 3 guddi. Mu ni nag tongu gi dagan mooy borom bidaa, nit kuy jëfe bidaa. Bidaa ñaar la: bidaa boo xam ne ci pas-pas la ak bidaa boo xam ne ci jëf la. Bidaa ci pas-pas mooy pas-pas boo xam ne dëppoowul ak pas-pasu ahlu sunnati.
Bidaa yooyu ni ki xadari yoone yi, mu'tazile yi, rawafid yi, chia yi, murji'a yi ak yeneen ni firaq yoo xam ne ci lislaam mi yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne sataftariqu ummati bid'an wa sab'ina firqatan kulluhum fi wal baqina ahlu sunnat, maanaam man wada qadamahu ala sunna. Suñu sama xeet yi daañu teqalikoo ji 70 ak lu topp, benn kuréel rek ci mucc, mooy bi feb tànkam teg ci sunna. Qadariya mooy ñi nga xam ne dañoo weddu qadar, dogalu suñu borom, moo tax ñu tudd leen qadariya. Du caa gën dañoo fas qadar, maanaam dañ koo weddi, dañ koo dàq ne nit ki libre na, lu mu def moo ko defal boppam, Yàlla sant maanaam forcé wu ko ci dara, moom mooy jëf, mu dàq dogalu Yàlla bi. Kooku ku ko fas yaa ngi ci bidaa. Kenn sañul ne doo jullit feeg yaa ngi jublu penku di julli, moom jullit nga. Waaye nag yaa nit bidaa yi, nitu bidaa nga, koo xam ne dagan na ñoom ñu tong la, tong la ba bëggay tuub. Aw mutajaahirin bil kabaa'iri, wala koo xam ne day fésal ay bàkkaar, benn muy naan ndox mu bon mi te du ko nëbb di ko feeñal, wala ba geneen mooy koo xam ne lu xaraam la bokk ci kabaa'ir yi mu di ko feeñal te du ko nëbb, benn mu di ko daganal, wala mu xam ne sax daganul waaye moom ci boppam xam ne ne daganul waaye li nga koy def. Ñooñu moom sañ nañ leen a tong, tong gi ngir dimbali leen rek la, ngir ñu xat, bu leen ko ñëpp defee ñu xat ba bàyyi loola lañ ci jublu. Nag bu fekkee ne nag mënu koo waar ba mu bàyyi loolu te mënul jaxasoog moom, ñaar yooyu nag bu ko ku ko def kenn du ne da nga jëw. Boo ko waxtaanee, diw de li muy def war na koo bàyyi, kuy mbokkam war nga cee taxaw mu bàyyi ko, kooku du jëw, tuddee wuñ ko jëw. Nekk na ci Sahihul Buxaari ak Sahih Muslim neen kuy dogu bokk doo dugg mukk àjjana fépp tuubuloo. Wax de ban waxtoo jot fi mu nekk? Waroon na dem ca fekk sax nan wax tuuti, bu amee ay laaj rek nu dem ci laaj. Jox ko ñeneen, suñu borom du nangu jëf joojale, du ko nangu, te yomal xiyam du la xool buy fal jëf, buy fay jëf yi. Kon bu fekkente ne yow ci sa bopp amuloo loo dimbalee ñii nga xam ne ci say mbokk néew nañu doole, nga di leen siyaare, di leen nemmi ko, di laaj seeni mbir, di xam lu ñu nekkee, daal di topp di leen yéene yiw, wala nga di leen ñaanal itam. Suñu borom dafa ne ana arrahmanu wa hiya rahimu fa man wasalaha wasaltuhu wa man qataaha qata'tuhu. Man maay arrahman, ak mbokk mooy arrahimu. Xam ngeen arrahman ak rahim ñoo mu bokk mustaq. Rahman turu suñu borom la, moom rek ko jagoo, mooy ki nga xam ne mooy yërëm lépp lu ne ci àdduna, muy nit ak lu dul nit, jullit ak yéefar ak ñëpp, ci yërmandeem jooju la ñuy dund, ci la ñuy xewloo, ci la ñuy amee jàmm, ci la ñuy faje seeni soxla. Mu ni man nag maay rahmaan moomu. Arrahimu nag moo di mbokk, moo tegu mbokk. Mu ni nag gannaaw képp koo xam ne jokk nga ko, man danaa la jokk, ku ko dog ma dog la. Kon gannaaw ca takkusaan lañu waroon a def waxtaan wi, ñu topp ak mbokk ba guddee ko, ngir jéggalu du lu yàgg, waaye nag nu ubbi tuuti bunt boo xam ne yenn nati masala yu yitteel nit ñi, ñu ko laajee rek wax ci li nu xam, li nu suñu borom baaxe, ñu tontu ca. Bu ko defee ci kanam tuuti nag ñu fas yéene delloo jàmm. Salaamaaleykum.
Waaw, comme ni sëñ bi waxee rek, mooy képp koo xam ne ki am nga laaju diine boo bu la ñor, l'islam, laaj boo bëgg a laaj daal nga laaj ko mu tontu la. Ku bëgg nga bindu joxe sa tur. Waaw, kon ñu jox Mor Gueye mu laaj njëkkee laajam.
Bismillahi rahmaani rahim. Sëriñ bi, ñu ngi lay gërëm di la sant, di ñaan Yàlla guddal sa fan. Li may laaj nag dafa yitteel benn waay. Dafa nee na daal dafa waccoon soxnaam boobaak léegi am na 4 at wala lu ko jege. Ndaw sa nag sëyut woon, sëyaatul. Mu ne nag gannaaw gi daal daf koo bëgg a delloosi. Muy laaj ndax loolu lan na ko ci yoon digal.
Barkalla, jërëjëf, jazakallahu xayra jazaa yi. Dikk na laaj bi noonu la. Lislaam moom dañ koy laaj ndax lépp dañ koo tëral, loo gis am na àtte. Jullit nag du tañaxu, du topp itam bànnee xam, day gëstu ndax lii mu bëgg a def Yàlla tere na ko wala bale na ko. Ko defee da nekk dëgg-dëgg jullit. Mbiru sëy nag Lu rëj la, lu doy waar, ndax atte bi dafa aju ci ka fase ak na mu fase. Te li ci gën a bari ci fasekat yi, bi ñuy fase dañuy mer, bu ñu fa jógee, bu ñu ñëwee it duñ la waxee na mu doxe. Moo tax yow miy tontu da nga leen di wax li nga xam ne façon faseen yi bu ci nekk li ci sharia wax. Bu ko defee moom ci boppam mu xam moom na mu fasee woon, gannaaw dafa ragal Yàlla, bëgg a wattandiku loo xaraam bay laaj ki xam. Bu ko defee bu demee ragal Yàlla boobu bu ca wéyee dana xam ndax loolu comme moom ni mu fase woon léegi dagan na wala daganul. Fase ay xeeti fase am. Ahlu fasem sunna la ñu njëkk a wax, ndax mooy mi ñu digle ne nañ ko fase, mooy sunna. Néew na luñ koy def, ndax ki koy def day ànd ak sagoom, day ragal Yàlla, day xamit ak ki fase. Mooy te fekk na jigéen ji mu bëgg a fase laab na, mën na julli, mi ngi julli, mu yéene mel na fase, fase ko. Kooku fekk bu idda ji jeexagul rek takkaat sax du ci war. Bu ko bëggee delloosi def naan ko ñëwal rek mu ñëw, wala mu yebal ko ko jëli mu ñëw. Su toogee nag ba idda ji jeex dañ koy takkaat, waaye wàññi nañu ne benn fase ngoog. Bu ko takkaatee bu ñëwee ba mu yàgg mu faseeti ko ni mu ko fase woon, bu ko delloosee ñu wàññi ne ñaara ngoog, bu ñettee ci la baada zawji di war. Loolu mooy fasum sunna. Fasum bidaa yi ci des yëpp fase bidaa lañu. Ba tey ci darajay fase yi mën nañ ne am na fasem rajiya, mooy fasem fay bi ma waxoon, am na fasem batta ak fasem baa in. Fasem baa in boo xasee ba am takkaat la. Xam ngeen ne buumu sëy ñett la. Boo fasee benn buum gi dagg na, boo fasee waatee beneen bi dagg na, boo fasee waatee ñett yëpp dagg, sëy ba jeex na, ci la baada zawji di ware. Fasem batta wala mooy am nañ ci ay wax, ndax mooy nga tàbbal ko ci benn baat ne la fase naa la ñetti fase. Boo ne fase naa la juróom-ñaari fase wala junniy fase yëpp amul solo, ñetti fase ñi rek la ñuy jàpp, ndax yaa ngi dagg buum yu fa newul, kon dagg amu fa, ñetti fase rek am, ndax ñetti buuma am. Kon boo nee fase naa la juróom-ñaari buum, mook nga ne fase naa la ñetti fase ñoo am képp. Boo nee fase naa la ñetti fase nag, ñu jàppe ko ñetti fase. Foofu itam benn fase lañ ko daan jàppe, waaye Sidina Omar radiallahu taala anhu moo ne leen suñu borom yombal na leen mbiram ngeen di ko foye. Léegi ku faseeti fasem mu dog noonu dañ koy jàppe fasem batta, te kon mooy baada zawji def cay war. Ba tey am na ci ulama yi ñoo xam ne dañ ne Seydina Omar dafa yare woon rek, waaye saxalu ko ba tey noo mën a fasee rek benn fase lañ koy jàppe ñooñu. Waaye ñi gën a bari ci ahlu sunnati dañu wax sa buuma ngi ci sa njogare, ku la may, xam nga nuñ ko wax, ku la may guro yee la, dégg nga, tànn loo naa la, tànn ak moom loo, tànn loo ak moom loo moom leneen la, danañ ci dellu si ndax nit ñi duñ ko jëfandikoo te léegi. Waaye may naa la sa baat la ñuy faral di jëfandikoo. Te may baat moomu ndax seetlu nañ ko, bu fekkee ne may baat demoon nañ fi ba jàngkat yi ne waaw teelu seet may baat moomu, gannaaw ñu koy wax fase rek lañ ci jublu te xamuñu li mu tekki, ndax duñ ko mën a jàppe ne benn fase rek la wala déet, wala may baat daal dafa mel ne xabluki ala xaaribiki, te loolu lañ jàppe woon ñetti fase. Te kon baada zawji ci war, wala comme gannaaw nit ñi ñoom ba tey la leen Sidna Omar yare woon muy di foye fase, dañoo xamul lan moom mooy may baat rek ñu jàppe ko fase naa la, te kon benn fase lañ ci jublu. Te kon bu idda ji jeexul dañ koy fayli, bu idda ji jeexee dañ koy takkaat, du aajo baada zawji. Am ci ñoo xam ne ci loolu lañ gën a jeng, am ñoo xam ne gannaaw baat bi tëraloon nañ ko daal, ku ko wax nit ñetti fase la, bu dee ñetti fase baada zawji ci war. Li gën a am solo moo di ne kii fase bi muy fase lu mu yéene, ndax baat bu mu mën a wax bu ci jubloo benn fase, benn fase lay doon. Te boobaa bu idda ji jeexul fay li rek lay doon, bu idda jeexee takkaat baada zawji du ca war. Fekkee nag daf ciy jublu fase ba faw fase batta, ñaari wax ngi ci la amoon ba Seydina Omar tereegul fase moomu, ak ñi nga xam ne dañoo wéyal baat Seydina Omar bi ba léegi. Te kon baat yooyu nga xam ne dafa lëmu tey tekki lépp lu dog dañ koy jàppee ñetti fase, te kon baada zawji war. Ñu nag ne mën nañoo seet ne gannaaw Sidna Omar dafa doon yar rek, waaye kenn mënul woon a fase ñetti fase ci benn yoon, faw nga fase dellu seeti faseeti, mu dellu seeti nga faseeti, loolu mooy liy wéy. Ñu ne nag te Waa réew mi ñoom may baat rek lañu xam, duñu wax mukk fase naa la. Te kon may baat bi ñu ngi si jublu fase. Kon ñaari wax a ngoog, waa ji ba muy fase moo xam ne mu fase woon, fekkee ne fase mu dog ba faw la si jublu moom, li gën a lëng ci wax yi mooy abaada zawji. Fekkee nag fase rek la si jublu woon, benn fase, waaye fasem jaahil de dañ koo jàppe muy baa in. Fasem jaahil baa in, boo seetee Muxtasar Cheikh Khalil wala Tuhfatul Xukaam wala téere fiq yépp, boole nañ juróomi fase yi nga xam ne dañ koy jàppee fasem baa in, nga xam ne du nekk raj'iya. Fasem jaahil ci la bokk. Jaahil mooy ki xamul àttey fase. Bu dee baa in nag takkaate ciy war, waaye ba'da zawji du ci war. Ci kaw nu nangu ne benn fase la, moom moo xam ne mu fase woon, ndax ñun fekke wuñu ko, mun ko ne, mënuñu ko ne mën nga ko takkaat dagan, mun ko ne daganul ci yow, ndax xamuñu ba mu koy fase nan la ko fase woon ak la mu yéene woon. Loolu mooy mbiri fase. Li gën a bari daal ci fasekat yi dañuy mer bu ñuy fase ba ñoom sax bu ñu fa jógee dootuñu xam nañ ko waxe woon. Xool nag lëj-lëj lay doon, waaye bu fekkee ne ba muy fase benn fase la jublu woon, yéene woon na ko, te bu dee bàyyi nag bu dul bàyyi yëpp moom idda bi jeex na, rek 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 mënatul am, kon léegi takkaata ci mën a war na seet nag boppam.
Dafa am jigéen ñi liñ doon laaj. Kii dafa ni ñaar ñu tongoo, léegi kenn ki moom bëgg na tongoo bi dañ, bu nuyoo kim tongool du ko fay. Léegi mu ni daal lan mooy seen, lan la ko lislaam gisee?
Ki nga xam ne bëgg na tongoo bi dañ moom génn na ca lam nekkoon, ba mu dalee di nuyoo rek bëgg na juboo. Kooku moom àtte bi nga xam ne moom la ñuy teg ñu tongoo lu ëpp ñetti fan moom génn na ca. Malaayka yi bu ñëwee daañu ko balul. Ki nga xam ne nag moo fayul bañ a nuyoo moom bëgg a continuer tongoo bi, moom moo des ci tongoo, waaye kële génn na ca. Bu fekkoon nag ba mu ko nuyoo fay na ko ba tey jeexagul, kon ci ñoom ñaar waruñoo yem ci nuyoo rek, war nañoo waxtaan, waxante ñaari baat, kii wax kii tontu, kii wax, ndax loolu la sharia tërale. Waaye nag gannaaw moom mayu ko buntu loolu lépp, moom nam njëkk a demee bay nuyoo wala ne moom lam jàppoon génn na ca, kooku moom ameetul attab ku tongoog sa mbokkum jullit. Ka ca des nag ba tey moom moo des ci loolu. Ku nekk ak sa affaire nag, Yàlla xam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Ñu sant sëriñ bi ak siyaare. Man li ma doon laaj mooy ñaari yarkat yooyu sëriñ bi waxoon ci waxtaan wi, ki yar yaram wi ak ki yar ruu gi. Ñoom ñaar laa doon laaj kan moo ci ëpp àq, ki yar ruu gi ak ki yar yaram wi, kan la ci ak àqam daal gën a war ci ki nga xam ne moom la ñuy yar.
Ñaar ñi wajur moom bu yarul woon jur bàyyi it am na xaq. Waaye doom ji kon am na xaq, ndax yar bi moom la war, toppatoo bi moom la war. Bu ko kee amee la àq jur, kee ameel na ko àqi yar. Bu ko royom la xee amee, kenn ku ci ne da nga fay sa moroom xaq ja nga ko amee loolu. Bu fekkente ne ki jur dafa jur ba noppi def la ko war, moo di sàmm ko ba mag ba mën a demal boppam. Bor la boo xam ne àq ju mag la joo xam ne ak nu mën a mel ameel nga ko kee. Kooku farata la kon. Xaqi kee nag du woon farata, yaa ko warlul sa bopp ngir bëgg a mucc ëllëg. Buñ seetee ni nga xam ne noonu la ulama yi waxee, ki nga xam ne mi ngi lay fegal laago, xiif, mar, tilim, tawat ci àdduna, loolu la la fegal, waaye fegalu la ëllëg safara, fegalu la mbugal. Xaqam lu foor la, waru gar la woo xam ne suñu borom daf la koo teg te mën na la xañ ëllëg ak texe. Ki nga xam ne moom la ñu tuddee ki yar ruu gi, kooku moom yaa ko sàkkul sa bopp ngir bëgg a mucc ëllëg, waaye nag lim lay faggul moo ëpp doole. Moo tax shaari bi ne: uqaddimu ustaadi ala xaqi walidi walaw kaana li fi lwalidi lbirru wa lutfu, fa hada murabbi ruuxi wa ruuxu jawharu, wa hada murabbi ljismi wa huwa lahu sidfu. Jiital naa xaqi ki may faggul texe ëllëg, moom laa fab teg ci kaw xaqi ki ma faggul jàmmi tey. Teewul nag ki nga xam ne moo ma faggul jàmmi tey, aar ma, yar ma, dundal ma, fonk naa ko ba fu fonk di yem. Waaye gannaaw jëmm ak roo ñi ngi demee ne wurus wi ak këyit wi ko ëmb.
Ki nga xam ne moo doon yar jëmm ji, kayit wi ëmb wurus wi la doon sàmm. Ki nga xam ne moo doon yar ruu gi moo sàmm wurus wi ci boppam, te wurus wi moo ëpp doole. Ñu ne nag àqi waajur moom mu ngi mel ne tey ak xaqi maanaam aji yar ji ruu gi, maanaam muraqi bi ak murabbi bi. Kii ameel nga ko 10 dërëm, ke mën ngaa am ci moom 10,000 léegi. Bor bi moom farata la, daf la war. Kee nag bu la neexee nga bàyyi ko, kenn du la ci wax dara, yaa moom sa bopp, du àq joo xam ne ji daf la koo sañ a taxaw taxaw nga di ko ko fay, amee loo ko dara. Yow yaa fa demal sa bopp ngir sa njëriñal bopp, sa texe ëllëg. Kii nag dafay farat, maanaam bor bu mu la lebal la boo xam ne fokk da nga ko war a fay moom. Noonu la àqi waajur demee. Donte kële moo ëpp njëriñ it, kii moom farata la joo xam ne mënuloo koo teggi te mënuloo koo bañ a def, fokk nga def ko. Mooy farata joo xam ne daf la war. Mu mel ne jullik farata gi ak naafile yi. Jullik farata gi moom boo ko deful am bàkkaar. Naafile yi yow la sopp, waaye naafile yi mooy mottali la manqué woon ca farata ja ba noppi yokkati tuyaaba ji. Naafile yi suñu borom dafa wax ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko nettali hadiisul qudsi ne sama jaam mënu la jëf ngir wut sama njëriñ, sama ngërëm ak ngir bëgg maa jege lu gën li ma farataal ci moom mu def ko. Waaye nag mënu la, mësula dañ bu fekkente mu ngi def farata yi ba noppi ci ay nawaafil, mooy lépp lu dul farata, di ko def, di ko def ba ma sopp ko. Bu ma ko soppee maay bët, damay mujj nekk bëtam ya muy xoolee, di noppam ya muy déggee, di loxam ya muy jëfee, di tànkam ya muy doxe. Bu ma ñaanee ma may ko, bu ma musloo ma musal ko, bu ma jéggaloo ma jéggal ko. Kon nit ki bu yemoon ci farata yooyu du am loolu, te farata yi farata la yoo xam ne bu ko bàyyee am bàkkaar. Waaye nag li mu topp ba suñu borom di bëtam yi muy gisee, nga xam ne mën na toog fii di gis la ca Makka wala la ca Amérique, ndax gis suñu borom amu yemiwul fenn. Loxoom yi muy jëfee nga xam ne mën na dal di yëkkati julli ton léegi, tànkam yi muy doxee mën na jéggi benn jéego diggante penkook sowu. Loolu nawaafil yooyu moo ko ko may, moo ko tax a jege Yàlla. Noonu mooy ni nu misaale woon xaqi wajur ak xaqi murabbi ruux. Murabbi ruux yaa ko warlu ci sa bopp, waaye da ngaa xam la muy jëriñ ëllëg, waaye lam lay jëriñ moo gën, moo ëpp li la kii warlu. Waaye nag kii moom li nga ko amee moom xàq la yoo xam ne mu mel ne bor boo war a fay, dund fay ko, dee fay ko. Ndax dégg ngeen ni ma wax? Suñu borom ni mu waxee tabaraka wa taala ci xadisul qudsi. Xadisul qudsi mooy loo xam ne maanaa mi, maanaam li tubaab di wax message, message bi suñu borom ko wax, waaye mu dugal ko ci xolu yonent bi, yonent bi wax ko ci wax ni boppam, ci arabam, nga xam ne wax Yàlla, waaye yonent bi moo ko nettali ci waxinam. Mu wax ne jaam bi mënu la wut sama ngërëm ci lu raw li ma ko farataal ci moom mu di ko def, waaye mën na def li ma ko farataal ba noppi di jëf jëfi naafila, maanaam jëf yu baax yeneen yu bokkul ak farata yi, ba ma sopp ko. Bu ma ko soppee di bëtam ya muy gisee ba ma muy jeex, ni ma ko waxee woon. Kon mu noonu nga xam ne gannaaw farata yi naafila yooyu lam ko may, nga xam ne farata yi mënu ko ko may, mooy li nga xam ne murabbi ruux bi mën na ko ko may te waajur yi mënu ko ko may, waaye nag waajur yi li mu ko amee moom farata la. Ndax dégg ngeen loolu? Noonu la ñu demee.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi sant sëriñ bu baax. Wax dëgg Yàlla, ku fi teew jëriñu nga ci wàllu diine. Noo ngi ñaan Yàlla yokk fanam, yokk ak wéram, sàmm ko bu baax, mu yàgg ci ni muy jariñu doomu aadama yi. Ndax man sama ustaas la bu ma doon jàngal ca bu yàgg ba léegi, kon tey maa ngi jàng beesliyaat bind. Sëriñ bi, dangaa tudd ñaari yarkat, ki yar yaram ak ki yar ruux. Ki yar yaram moom wajur yu fàgguwoo ko, ki yar ruux wax ne yaa koy fàggu. Kooku nag ma doon laaj ku ko bëgg a tànn, yan maanaam noo koy xàmmee ba tànn ko. Asalaamaaleykum.
Laaj bu ama am solo la, ndax na nga koy tànne. Ki xamul moom mënu la xam ki man, ki mënu la aw, mënu la àtte awkat yi aw yi. Ki xamul dëkk sàngam mënu la xam yoonu muy jaar ba dem ca. Waaye nag ahlul xaqiqa tëral nañu yoon wi ngay jaar, mooy kon li nga laaj. Ndax ki jëm ci Yàlla te dogu ba dogu ba dogu mbir moom lañ tuddee al muridu, mooy ki am volonté jëm ci Yàlla, ki namm, ki décidé jëm ci Yàlla. Boo seetee téere tasawuf yépp la ko tàmbalee ca Fa tasawuf tàmbalee ba fii nu toll, képp ku jëm ci Yàlla moo tudd murid, mooy murid. Soo seetee téere tasawuf yépp murid lañ koy wax. Murid ñaari daraja la: al muridu sadiq ak al muridul kadib. Al muridu sadiq darajaam mooy ki nga xam ne wàcc na lépp jëm ci Yàlla, nga xam ne dara itteelatu ko lu dul Yàlla, waaye xamagul lu ko cay àggale, xamagul ku ko cay àggale, xamul yoon wi, waaye dogu na ba nga xam ne dëggu na ci moom, ba nga xam ne bëggatu dara lu dul lool. Kooku nag mooy ki seet ku koy war a àggale. Kooku lu yoon wi mu war a jaar ba xam ki koy war a àggale, sant nañ ko na bari jàngum Alxuraan ak teewlu, bari salaatu ala nabi, di ñaan suñu borom mu won ko biddiw, maanaam nujumul huda. Ban ci nujum yi, ban ci nujum yi mooy nëjmu bi nga xam ne moo amee aw yoon, moo amee fatxoom? Ndax lenn dafa am. Suñu borom tabaraka wa taala bi mu ne ca yawma alastu bi rabbikum la roox yi xeetoo ca lañ toppaloo woon ànd. Ñenn ñi ne wannante ne, ñi ci def ne déedéet, amul wannante. Gépp ruu bu xeetoo ak ruu gu mag boo ñëwee ci àdduna bu wootee fokk nga wuy ji ko. Kon nga xam ne kenn ku nekk suñu borom sàkkanal la ñi ngay war a àndal. Yow nag yaa ngi seet ci kan nga war a topp, ndax ahlul xaqiqati ñu bari lañu, ñu bari mën nañ cee mat la nga xam ne al ustaazul muhaqqiq wala al murabbil muraqi àgg nañ ca, waaye am na ci koo xam ne moom la Yàlla def sa wërsëg ci moom, ak nga xam ne maanaam ki la Yàlla booleel ak ku la Yàlla booleelul. Ñi nga xam ne àgg nañu ca àgguwaay ba, boo agsee ci ñoom dañuy xool sa mbir, kan moo amee sa yoonu mbir, ñu yebal la ci. Buñ demee ba mu néew, ndax Cheikh Abdul Wahab Sha'rani radiyallahu anhu bi muy laaj Cheikh Ali al Xawaas radiyallahu anhu sëriñam, nan ko ndax limub wàllu yi daañu wàññi ko ci jamono, nit ñi sàggan ba matatuñu 313 yi ñu daan doon. Mu ne ko déedéet, du wàññi ko, waaye nag dañuy nëbb ndax nit ñi ñoo dootul yeyoo xam leen. Boobaa da nga leen dul xam, dañuy nëbbu ndax nit ñee dul yeyoo xam leen. Ndax wàllu yi suñu borom di nëbb ñetti xeet. Bi xeet dañuy làmbaayoo àdduna ba kenn du leen ko fooge. Ñuy xeet dañuy woyof ci àdduna, ñàkk solo, di sol sagar wala ñuy làggi wala ñuy gumba wala ñu mel leen ba kenn du leen ko fooge. Ñi ci des mooy ñi gën a nëbb, dañuy niroog nit ñi ci lépp, ci zahir ak ci baatin, ba kenn du leen ko fooge. Yow mi nga xam ne yow yaay muridu sadiq bi nga xam ne da nga bëgg a xam kan moo amee sa fat, kan moo lay ubbi, boo seetee Jawahirul Maani da nga gis loolu, wane ne fekkente ne am nga farlu googu, bari say salaatu ala nabi, ndax dañu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam la suñu borom gën a bëgg, te julli ci moom day tax yonent bi sopp la, te ku yonent bi sopp suñu borom daf lay sopp. Ñee salaatu ala nabi moom la rek la nit mën a jàpp ba bañ a am cheikhul murabbi te àgg ca àgguwaay ba. Ñu ne salaatu ala nabi limam bu nekk am na jagle. Bu fekkente ne da nga koy def 100,000 bis bu nekk ba mat 5 at, da nga gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam jahran ci lu dul gént. Am na ñeneen ñu wax lu gën a woyof loolu, ñu gën a wàññi ko. Bu fekkee ne da nga koo bari, da nga ko mën di faral di gis ci gént. Ñu ne salaatu ala nabi barkeem dafa yaatu yaatu boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam la lay jegeel, ba nga xam ne bu yomal xiyaamee ni mu ko waxee ne ki ma gën a jege jataay yomal xiyaam ci yéen mooy ki gën a bari lu mu julli ci man. Noonu nga xam ne boo ko barilee noonu la lay soppee, noonu la lay yëkkatee teg ci cheikhul murabbi boo xam ne moo amee sa fatxu, moo lay ubbi. Am na ci ñi nga xam ne murid sadiq yooyu bari na ci ñoo xam ne dañuy def li ñuy wax riyaada. Riyaada ñii daañu ko def 21 fan, ñii daañu ko def 23 fan, ñii di ko def 40 guddi. Yépp ñu ngi ko tëral ci xadis bi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne man axlasa lillahi sa ñii ne arbaina sabaxan, ñii ne sittina sabaxan, fataha allahu qalbahu aw kama qala alayhi salaatu wasalaam. Képp koo xam ne sellalal nga suñu borom dëgg dëgg, maanaam nga génne sa xol ci lépp lu dul Yàlla, 40 guddi suñu borom dana ubbi buntu leer ci sa xol. Waa riyaada boobu ñi ci ñi koy def ñi ci gën a bare dafa mel ni xalwa te wuuteeg xalwa. Da ngay wéet di jaamu Yàlla, doo tàggoo jàng Alxuraan ak salaatu ala nabi wala istighfar, doo jaxasoo nit ñi, da ngay am régime daal ci lekk, maanaam doo lekk lu am ruu yàpp, doo lekk lu diis, ndax day diisal sa deret, daf lay tàyyelloo, day lëndëmal sa xol. Ngay lekk lu woyof, Beddi ko loolu boo ci yàggee, bu fekkente ne 40 guddi yooyu ñuy wax, yow ci sa bopp dina la leer ne ubbi nañ la ay bunt yoo xam ne yaa ngi gis. Bu fekkente ne yaa ngi koy def ci at mu ne benn yoon wala ñaar, da nga dem ba mu wóor la ne yow da ngay toog ay nit di wax ca Dakar, mu wóor la ne nga dégg ko, xàmmee seeni baat, xam li ñuy wax, mel ne ñu ngi toog ci sa wet. Wala nga janloo koo xam ne ma nga nekk ca Makka wala fu jege Makka, nga teg ci sa bët gis li muy def te àggagoo demagoo fenn, ndax Limaam Xasaali nee na wa min awaa'ili tarixi tabtadi'ul mukaashifaat. Nga dem ba nga xam ne mu wóor da ngay rob bâtiment bi, nga wóolu gëm ba attana waat ne boo ko róoñoo mu yëkkati ko mu jóg, wala mu wóor la ne nga mën a attana waat ci safara ak ci kaamil Alxuraan ne boo tàllalee sa loxo mën nga koo teg ci asamaan.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.